Barkeb sëriñ bi. Di nuyu bu baax monsieur le maire Babou Ndoye. Mel na ni moom it mi ngi ci jotaay bi. Tey yàgg naa ànd ak ñun liggéey bi lool. Ñu koy dalal bu baax, di koy ziar, di koy ñaanal bu baax suñu borom defal ko tawféex te yokk jàmmam bu baax, barkeb Sëñ Tuuba. Kon bu ko defee dañuy jox Sëriñ Mori Talla kàddu gi, moom mi nga xam ne moom mooy wax ci turu sëriñ bi. Moom moo ajoo kàddu sëriñ bi, kon ñu maase teewlu ko bu baax. Bisimilah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Barka Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi, ñu ngi leen di jottali kàddu gu jógee ci suñu kilifa gi ñu àndal, di Sëriñ Mbàkke Sylla, di jëwriñu Sëriñ Baara mu Cheikh Mouhamed Mbàkke ci Ndakaaru ak li ko wër, jiite it su section bu Ahibaul Xadim li nusrati diinil qawim bu Ndakaaru. Mu teew fii teewaayu sëriñam di kilifaam Cheikh Mouhamadul Amin moomu ñu tudd léegi. Mu ànd ak ay kilifa ci section bi, Moustapha Seck di secrétaire généralu section Dakar, ak Serigne Mbacke Dieng ak Cheikh Mbacke Jenn nekk ci commission communication bu Ndakaaru, ak Abdul Qadir Lo bokk ci kilifa yi nga xam ne dañoo jiite wàllu social ak développement ci liggéey bi, ak seen dongo bii di wax ak yéen, Mori Talla. Ñu fekk fi it daaira Taif Caaroy ci njiital Sëriñ Ibrahima, waaye Sëriñ Fàllu Sàmb ak Cheikh Ndam nekkal leen fi ak mboolem ñi nekk ci jotaay bi te nekk ci liggéey bi. Sëriñ Mbàkke wax ne ci kàddug Sëriñ Baara mi ngi nuyu mbooloo mi yépp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdul Qadir Jiili Mbàkke mi nga xam ne moo woote bis bi, waaye di nuyu it bu baax bokkam yi nga xam ne ñoom la fi fekkal di ay magam te ñu tudd leen léegi, di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeel it bu baax ci guddi gu tedd gi ak liggéey bii ñu ci bu rëy bii ñu ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu nangu lépp luñ ci def ci barke Sëriñ Tuubaa. Naka noonu di nuyu it kilifa gi nga xam ne moom la Yàlla dénk dëkk bi tey, muy monsieur le maire Mbaye Sène. Sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel it bu baax ci kóolute ak yaakaar gi waa dëkk bi am ci yow ba dénk la dëkk bi. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala kóolute googu ak yaakaar jooju dëkk bi am ci yow, Yàlla na sunu borom defal la ci, defal leen ci lu kawe seen njort ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Mi ngi ñaan sunu borom defal la ci ay ndam yu kawe kawe kawe, te lépp ànd ak jàmm, ba bu mandat bi jeexee boo koy delloowaat dëkk bi ñu xemmem lool ngir tegaat la fi incha allah. Yàlla na ko sunu borom def ci barke Sëriñ Tuubaa. Nee na it mi ngi nuyu monsieur le maire Babou Ndoye, di wëllëre boo xam ne yàgg naa taseeg moom ci bis yu mel nii ci dëkk bi, jiite woon dëkk bi. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu may ko gudd fan te defal ko tawfiq ba lépp luy ay méba tamit mu jot ko ci ni mu ko bëggee ci barke Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi wax ne mi ngi sant bu baax Sëriñ Jiili ci taxawaayam. Sëriñ Jiili, Sëriñ Mbàkke nee na Cheikh Mouhamadul Amin nee na mi ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay, ndax nee na fii njabootam dafee nekk te gis na ni nga ko téyeele njabootam. Dem na ba nga xam ne su fekkee ne dara taxaw na ci njabootam loo xam ne da koo war a taxawee, su xamee ne yaa ngi fi, xelam dana ci dal, su fi nekkee ak su fi nekkul. Nee na loolu nag sa taxawaay bu rafet la ci moom. Nee na mi ngi ñaan sunu boroom mu yàggal ko, mi ngi ñaan sunu boroom mu may la gudd fan te dolli la wér bu baax a baax. Mi ngi ñaanit sunu boroom subhaanahu wa taala li nga bëgg ci bis bii, bëgg ko ci guddi gii te yéene ko ci, te muy ngërëmal Yàlla, Yàlla na sunu boroom defal la ci lu kawe njort ci barke Sëñ Tuubaa. Nee na Cheikh Saalix mi nga xam ne moom ngay fàttaliku ci bis bii, nee na loolu na nga xam ne moom nga ko defal, ndax ni mu la waree noonu la ko waree. Te it képp koo xam ne jamono ak moom lu mu néew néew néew, ameel nga ko njukkal, ameel nga ko cant, soo ko xamee ak boo ko xamul. Mu ne kon nag bu la Yàlla dimbalee ba nga koy taxawee nii, nee na mi ngi la ciy sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla nga yàgg koo taxawee te lépp nga daje cee ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala ci barke Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi ne it mi ngi sant mbooloo mi bu baax ci taxawaay yi ñu fi taxaw ak seen teewaay, ndax wax na ni day jàpp na ni fii ku fi ñëw ku nekk moom nga fi ñëwal, lu fi waaye def lu nekk moom nga ko defal. Ndax li Yàlla dogal mooy Sëriñ Jiili sunu borom da ko boole ci ak njabootam te mu nangu ko, moom it mu nangu ko. Kon lépp lu fi waay def, taxawaay bu fi waay am, moo la war a sant, moo la war a delloo njukkal. Ci loolu Sëriñ Mbàkke wax ne sëriñ bi day daf ko waxoon ne sañul mbooloo mu toll nii mu dajeek ñoom te ñuy ay jullit te fàttaliwu leen li nga xam ne moo tax sunu borom bind nu te bàyyi ñu fi, te mooy ñu jaamu ko. Nee na loolu warugar la ci moom woo xam ne dafa tegu ci moom, mu jàpp ne àq la joo xam ne ameel na ko képp kuy jullit te di ko déglu. Kon sëriñ bi nee na nanu góor-góorlu bu baax a baax a baax ci jaamu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Jaamu gi nag nee na nañ ci jiital wéetal ko moom sunu borom, te xam ne mooy benn buur boo xam ne bokkul ak nguuram gi kenn, bokkul ak nguuram gi dara. Kon nag nanu góor-góorlu dolli ci sunuy xol pas-pasu wéetal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Buñ ko wéetalee nangul ko nguuram gi, nu góorgóorlu ci jëfe ay ndigalam, moytu ay tereem. Nee na bis bii nag neex naa fàttalee lool, soññee lool ci jaamu Yàlla, rawatina ne ko Cheikh Saalix jàmbaari lislaam ja daan soññee. Nee na Sëriñ Saaliwu de daana wax naan ñaari ittaqullaha mi ngi ci alxuraan yoo xam ne mën nañ koo bàyyi xel bu baax, muy ittaqullaha xaqa tuqaatihi, ittaqullaha mastataatum. Mi na ittaqullaha xaqa tuqaatihi, nee na amaana sax du ñépp ko man, amaana du ñépp ko man, ndax loolu buñ ko doon leeral mooy ragaleel Yàlla dëggi dëggi ragal. Loolu mooy lépp lu Yàlla tere bu la ci kenn seen, bu ñu la ci dégg sax bala ciy seen, waaye lépp lu Yàlla digle nang ci teg sa tànk di ko def. Mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi nag mooy ndigali sunu borom yi, bàyyi ay tereem. Mu ne su fekkee ne loolu diis na ba diis, nee na ittaqullaha mastataatum, na ngeen jaamu Yàlla ci seen kemtalaayal kattan. Nee na nag ñu bàyyi xel ne jaamu Yàlla sa kemtalaayal kattan taxut ñu boyal la rek lu la neex def, déedéet. Loolu boo ko déggee mooy lépp lu sunu borom tere bu la ci kenn dégg ba la ciy seen. Ndax wax na ni ab jullit lépp lu Yàlla tere mën na koo bàyyi. Ab jullit lépp lu Yàlla tere ak lu mu rëy rëy rëy, lu mu neex neex neex, ab jullit mën na koo bàyyi. Mu ne soo bàyyee lépp lu Yàlla tere, ndigali sunu borom yi loo ci man rek nga def ko.
Ndax mu ne boo góorgóorloo ba bàyyi tere yépp, da nga dimbali sa bopp ba bàkkaar sunu borom musal la ci. Mu ne su fekkee ni Yàlla dimbali na la ba nga set ci bàkkaar nag, lépp loo def ci góorgóorlu lu mu tuuti tuuti rek, sunu borom gàttandu la ak yërmandeem. Ndax inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin. Kon sëriñ bi nee na nañu góorgóorlu ci loolu. Te fàttali bu baax wax ji jàmbaar lislaam ji daan wax di Cheikh Salih, mu ne doomu aadama bu nekk dafa am ñaari biir, biiru boppam ak biiru bàmmeelam. Nee na biiru boppam, Yàlla sunu borom mi ko bind jox ko ko, la cay dem moom la war, kon bu ci yoonam nekk. Yàlla mi ko bind jox ko biir boobu, war noo la la cay dem te dana def la ko war. Mu ne biir bi ci des nag di biir bàmmeel, nga xam ne lu fa def, lu fa dem yaa ko fa yóbbu, nga góor góorlu ba def fa loo xam ne boo fa demee, boo ko fa fekkee, dana dal sa xel. Kon sëriñ bi nee na nunu góor góorlu ci loolu bu baax te bàyyi ko xel. Nee na jamono jii nag seytaane daanaka lam waxante woon ak sunu boroom ci jaamam yii, mi ngi bëgg a jekku jaam ñi. Ndax dafa waxoon sunu boroom ne ko: sa waa ji nga xam ne moo tax nga dàq ma ci sa yërmande, dinaa ko song fu nekk, dinaa ko song fu nekk, dinaa ko song ci kanamam, dinaa ko song ci ginnaawam, danaa ko song ci ndeyjooram, danaa ko song ci càmmooñam, ngir rek dox sa digganteeg doxoon digganteem ak sa yërmande. Waaye la ko sunu borom tontu woon ne ko: inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Sunu borom ne ko: sama dëgg dëgg jaam nag mënoo ci ñoom dara. Kon sëriñ bi nee na dafa bëgg ñu doon bokk ci dëgg dëgg jaam yi sunu borom yooyu nga xam ne seytaane du ñu mënal dara. Nee na seytaane moomu nag, ngir mucc ci, mën na leen cee jox benn misaal rek. Mooy bu fekkee ne dafa am ab xaj bu nekk ci dëkk bi, soxor lool, te nga bëgg a mucc ci moom, boo xamee boroom da ngay fexe waayoog moom. Soo waayoog moom, boo ko jubee rek sa xel mën a dal ci moom, ndax bu jubee sa kaw, bu ko boroom nee hee, mu dellu toog. Nee na Iblis noonu la mel. Kon soo ku jullit bu bëgg a mucc ci Iblis, na fexe xaritoog sunu borom subhaanahu wa taala, na fexe taqoog sunu borom subhaanahu wa taala. Mu mel ne taqoog sunu borom nag xaw na noo jaaxal nu ñu koy defee, waaye Sëriñ Tuubaa wax nañu yoon wiñ ci mën a jaar ba mucc ci seytaane. Yoon woowu nag, nee na sëriñ bi nee na nañ ko bàyyi xel. Mooy lan? Mu ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne: xusuunukum turran min arrajimi salaasatun faltafhamu manzumi, awaluha almasjidu, summa saani dawaamu dikrillahi ya ixwaani, saalisuha tilawatu alqur'ani bi tuhri maa tadabburi almaani. Mu ne ñag bi nga xam ne mooy dox seen digganteeg seytaane, mu ne ñett la. Ñett yooyu, bi ci njëkk mooy taqoog jàkka, taqoog jàkka ji. Mu ne ab jullit li fekk mi ngi taqoog jàkka ji, sunu boroom dox digganteem ak seytaane, seytaane da koy daw. Te jàng nañu ci xadiis yenn salaa sallam wax juróom-ñaar ñi nga xam ne sunu boroom dana leen keral ëllëg bis boo xam ne ñépp daañ soxla ab ker. Mooy bokk na ci góor goo xam ne xelam yépp dafa nekk ci jàkka ji. Saa bu génnee ci jàkka ji ba mu fay dellu, xelam yépp ci jàkka ji lay nekkaat. Te it Yonent bi salaa sallam moo wax ne ku ngeen gis muy jaabante leen diggante këram ak jàkka ji, na ngeen ko seereel ne ku gëm Yàlla la. Sëriñ Tuubaa soññee ci ay yoon ci jullit bu tax bu aju ci kawam: imshi ila al masjidi la ila dunub, laazim ibadatan wa ma anha yanub. Sëriñ bi wax ne bi ci des mooy taqoog tudd Yàlla, taqoog tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag, jàng alquran ci la bokk, laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama ci la bokk. Te baat boobu la sëriñ wax, Sëriñ Tuubaa wax ne moo gën ci li nit di tudd. Laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, lu nit di tudd rek, nee na baat boobu moo ci gën. Wax ne it ku ko weddi day daal di perte. Lu mel ne subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, la hawla wala quwwata, istighfar, basmala, lu mu mën a doon, lu mu bari bari doyul.
Mu wax ne lu mel ne subhaanallahi wa bihamdihi, yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ñaari baat a ngi nii yooyu woyof nañ lool ci làmmiñ, diis lool ci balance yowmal qiyaam, waaye sopplu lool ci suñu borom, suñu borom sopp ko lool, mooy subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Lu mel ni istigfaar, alquran moo ñu ko wax: wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midraaran wa yumditkum bi amwalin wa banina. Mu ne dee leen jéggalu Yàlla, dee leen baril istigfaar. Su ngeen dee jéggalu Yàlla, Yàlla di yónni asamaan si, di wàccee asamaan si ay waame, muy taw ay waame ci seen kaw. Yemut foofu, waaye mu leen di wërsëgal ay alal ak ay doom, te doom yooyu sax dafa insisté ci ay doom yu góor. Kon loolu lenn la ci njariñul istigfaar. Lu mel ni julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ki ëpp àq ci moom ëllëg yowmal qiyaam, gën koo jege, mooy ki ëpp lu mu julli ci moom, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yooyu nag dafa nekk yoo xam ne yu woyof la ci làmmiñ, waaye yuy dox sa digganteeg seytaane la, te it di maye ab cër bu kawe ci sunu borom subhaanahu wa taala. Mu ne li ci topp di jàng alquran, sëriñ bi wax na ko: dikrun xakimun quttahu ilayna wa innahu mukarramun ladayna. Mu ne maanaam zikr, tudd Yàlla bi gën a màgg ci moom, nga xam ne da koy taral fu mu toll, mooy alquranul karim. Mu tegoon alquran foo xam ne kenn tegu ko fa woon, waaye mu wax ci ay ngëneel yu bari yu ci nekk. Wa xaysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu alaliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaalamu. Màggaayu alquran dafa àgg ci xale boo yóbbu ci daara ji gi muy jàng alquran ba man bismillahi rahmaani rahim, su ko manee man gi muy man bismillahi rahmaani rahim, moom xale boobu ak ñaari waajuram ak ka koy jàngal mooy seen ak jot ci sawara. Loolu waxu Sëñ Tuubaa la, waxi Yàlla moo toll noonu. Àgg na ci wax ne li fekk jullit bi mi ngi toog di jàng alquran, ñaari waajuram fu ñu mën a nekk, moo xam ma ngi leen ciy ñaanal, moo xam ñaanalu leen, ay xéewal yu dul jeex day wàcc ci suñu borom, di wàcc ci seen kaw. Su fekkee ne nekkatuñ ci àdduna nag, xéewal yi leen fekk foofu, ñu naan waaw, xéewal gii fu mu jógee? Ñu ne sa doom diw ja nga bàyyi ci àdduna, waxtu wi moo toog di jàng alquran. Kon màggaayu alquran mi ngi noonu. Waaye sëriñ bi it nee na nañu fexe ba muy ànd ak laab ak di settantal maanaa yi, fexe ba xam li muy wax, ndax alquran ndigali sunu borom la ak ay tereem, ak di nettali li weesu woon ngir ñu mën cee teg suñu tànk bay rafetal li jëm ci sunu kanam. Mu wax ne wa ayatun waxidatun tudubbirat min fiihi tafuuqu xatmatan minhu xalat. Mu ne benn aaya boo xam ne jàng nga ko ci alquran te settantal ko moo gën kaamil boo jàng ba mat sëkk. Kon sëriñ bi nee na ñett yii Sëriñ Tuubaa teg nañu ci ne buñ ko jàppee te fonk ko, sunu borom dana dox sunu diggante ak seytaane. Kon nee na nañ ko fonk te góorgóorlu ci, te xam ne jamono jii bis bu jàll weesu na, ñu bàyyi xel bu baax li weesu ci suñu dund te xamaguñu suñu borom lan la ci àtte ci ñun. Lañ ci jëf ci ay yiw, xamuñu ndax nangu na ko am déet. Lañ ci def ci ay ñaawteef, xamuñu ndax suñu borom jéggal nañu ko am déet. Kon nañuy bàyyi xel loolu. Li des ci sunu dund, xamuñu lu ciy xew, xamuñu sunu borom dana nu nattu ngir ñu def ci ay ñaawteef, xamuñu ndax dana nu wërsëgal ñu def ci ay yiw, te buñ ko defee xamuñu dana ko nangoom déet. Kon ñu nekk ci diggante boobu, fooglu sunu borom. Mu ne loolu buñ fi tegee sunu tànk, dañ yaakaar yërmandeem, te li ñu bëgg tey ak ëllëg dana nu yomb. Kon sëriñ bi nee na nanu góor-góorlu ci loolu. Mi ngi ñaan nag sunu borom subhaanahu wa taala, képp koo xam ne ñëw na ci baas bi tey, Yàlla na sunu borom faj aajoom zaahiran wa baatinan. Ku fi indi ay ñaawteef, Yàlla na sunu borom do def soppi ko mu doon ay yiw yu kawe ci barke Sëñ Tuubaa. Sëriñ Jili, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, di ñaan sunu borom kàttanal la bu baax nga yàgg koo taxawee, te lépp luñ ci def daje ca ngërëmal Sëñ Tuubaa. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Barakallahu Sëriñ Mori, jërëjëf. Def nga na nga daan def rek, def rek, jaar nga fa nga daan jaar, nga fa nga daan jaar. Day mel ni saa su nekk rek ci kàddu sëriñ bi lépp li ci ñëw rek mooy taqwallah. Sëñ bi loolu rek lay digale, di ndigal yi nga xam ne moom la suñ boroom digale. Waaye nag moo xam dëgg-dëgg ab sëriñ li ko war mooy fàttale wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin. Day mel ni foofu rek la Cheikh Mouhamadou Lamine teg tànkam. Kon sëñ Mori, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, yow ak ñi nga àndal ñëpp, di ñaan bu baax suñ boroom bàyyi la ak sam xel, yokk sa xam-xam bu baax te gën koo barkeel, guddal sa fan lool, yokk say xéewal, ndax yow ci xam-xam rek ngay dox. Yàlla na suñ boroom gën la kattanal bu baax, gën laa sàmm, gën laa musal. Discours bi li ci ëpp mooy delloo nit ñi ci seen boroom, tey loolu yi rek moo sabab jotaay yi, ndax buñ dajee dajee yu mel nii te yokkoo wuñ ci suñu diine, fàttaliku wuñ suñu boroom, day mel ni jotaay yooyu majaali sa saxaawa lay tudd. Te ñun jotaay yu ñu nekk rek jotaay yiw la war a doon. Day mel ni fàttali nga dëggi-dëggi jotaay bi. Day mel ni kon ñoo ngi ziar bu baax sëñ Moussa Mbacke, noo ngi koy ziar bu baax, di suñu sëriñ, di suñu wëllëre. Ñoo ngi tub bu baax, dañ ko xaw a yéex a gis, waaye ñu ngi koy dalal bu baax. Soxna maam Mariam Mbacke. Amin amin Mbacke. Mu mel ni kon Serigne Bara Sow la ñuy gis mu yegg si noonu, moom mooy njiital association lawbe yi, ni ñu di ñu jàmbaare lool ci liggéey bi. Sëñ Bara, ñu ngi lay dalal bu baax. Kon bu ko defee kàddu gi dañ koy jox Serigne Jili Mbàkke mi nga xam ni kenn la ci mbokki sëriñ bi, mooy yëkkati kàddu ci turu sëñ Jili Mbàkke wala ci turu njaboot gi. Bu noppee kàddu yi cant yi nga xam ne sëriñ bi yónnee na ko ci monsieur le maire ak ñi fi teew, sëñ Fallou Samb moom moo koy yëkkati. Mu mel ni bis bi dafa am lu yéeme lu ci bokk, mooy fàttaliku gi nga xam ne sëriñ Jili Mbàkke da ko ci fàttaliku sëriñ Cheikh Mbàkke Diop, nekkoon wëllëreem, nekkoon xaritam, nekkoon jàmbaar lool, nekkoon ku bëgg sëñ Tuubaa, waaye nekkoon ku mën a dimbalee. Digganteem ak sëriñ Jili Caaro yépp xam nañ ko. Suñ borom dogal ci dogalam yi ci bisu màggalu Tuubaa gi nu weesu di 18 safar, ci la wuy ji boroomam. Di bis bu yaakaaru nag, ndax sëriñ bi wax na ni àjjana moom amul bis, waaye bu bisu màggal jotee dina ràññee ko bañ xam ni bisub sëñ bee yegg si, bisub sant ba. Kon loolu alhamdulilah dal na xel. Kon laata ñuy jox sëriñ Jili kàddu gi, ma bëggoon kenn ku nekk ci ñun, ndax sëriñ Jili kat lim njullu ci darajaale bis bi sëriñ Cheikh Mbacke Diop bëgg ñu fàttali ko ci ay ñaan rekk la, nga xam ne bu ci jublu woon daray àdduna wala daray loo xam ne lum ci wut lay doon, amaana ñim ko mën a jox cir boobu bari na. Waaye sëriñ bi daf ñëw nettali ni ci këram gi la daan waajee ci saalam bi. 2019 bi ñuy mujjee def jàng yi, sëriñ Seex, sëriñ bi daa waaj ba génn, mun ko tey maa lay yóbbu ci baas bi. Te ku ne xam na ne tànt bu ñu fi daan tànt loxoom daana ca dem, waaye bariwul lu nit di gis jëmmam ci baas. Mel na ni ñu bari ci benn yoon boobu lañ koy musee gis, muy 2019 bi ñuy mujjee def tànt bi.
Mu taal otoom ànd ak sëriñ bi ba ci biir baas bi, mu delluwaat. Xam ne sëriñ bi danaa wax ni moom ci buntu kër ga la daan nekk, ni ko Mbàkke ku daanu nañ ma ko andil fii ma lijjanti ko. Fa la daan toog ba asamaan set, di ko bëggoon Sëñ Tuuba, di ko mënoon a dimbalee lool. Ma bëgg balaa ñoo jox sëriñ Jili kàddu gi, kenn ku nekk ci ñun mu teewlu jàng Faatiha ak fukki Lixlaas ak benn, ñu ñaanal ko ci barkeb Sëñ Tuuba, suñ borom dolli ay maqaamam, dolli ko tawfiix, dolli ko njéggal, te mbooleem xaraf wañ fi jàng ci alxuraan ak xasida ak mbooleem askaar yi rek, suñu borom nangu ko te bindal ko ci téere jëfam, te jotaay bi attan na ko. Maa ngi sàkku rek kenn ku nekk ci ñun mu def ko ngir loolu rek la ci sëriñ bi jublu. Bisimilah. Ok. Yàlla na suñ boroom nangu ñaan yépp te jotle ko ci. Day mel ni dañuy gis nit ñi di def une minute de silence. Une minute de silence di day mel ni li mën a jariñ ab jullit bariwul. Fukki Lixlaas ak benn moom ab jullit mën na ci dund ren ba déwén. Kon yàlla na suñ boroom nangu ñaan yi te jotle ko ci mbooleem ñim fa fekk ak ñi ko fa fekk, barkeb Sëñ Tuuba. Kon ñu maase teewlu Sëriñ Jili, bu noppee ñu jox Sëriñ Fallou Samb kàddu gi, mu ñëw ci kàddu yi cant yi. Ñi nga xam ne ñoo yor wàllu liggéey bi, ñu waajal Sëriñ Saliou fii ci suuf ngir bu Sëriñ Fallou noppee rek moo mën a tàmbali waxtaan wi. Ñu wax ne Sëriñ Xaadim Géey moo war a fanaanee guddi gi. Kon sëriñ bi, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا رشدا وتوفيقا ودمرا كل أعداء طول ربنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nii mbokk taalibe yi nekk fii yépp te di leen siyaar. Xam naa ni ñu ko sëñ Jili sante, xam naa dana xaw a jafe lool ndax mënawuñ ko, waaye nag ñu jéem. Kon ñoo fi teew ci bokk sëñ Jili jóge Tuubaa, ñu bari ñëwoon nañu it, ku mel ne sëñ Xaadim Mbàkke ñëwoon na fi, ak sëriñ Mbàkke, ñu gën koo xam ci sëriñ Mbàkke Murit, sëriñ Seexuna Mbàkke, sëriñ Fàllu, ñu ngi ànd ak sëriñ Basiru Faal it, muy suñ doomi bàjjan moo toog ne, ak soxna yi ñu àndal, soxna Faati Mbàkke muy suñu xalifa, ànd ak soxna Faama Mbàkke ak ñi ñu àndal ñëpp. Kon ñëpp sëriñ bi ñooñu ñoo bokk yi jóge Tuubaa. Sëriñ Jili waxoon na it maire Babacar Sène nee na mi ngi koy sant bu baax, moom ni ci insisté sax, xam naa danaa xaw a lott ci jotale ko, waaye daal mel na daal moom am na mbégte ci moom lool, sant na ko lool it. Mi ngi koy ñaanal it nag fu mu bëgg a àgg rek ci liggéey bii ñu ko dénk mu àgg fa, te saa borom téeñal ko ba mu woyof ci moom tooy tooy tooy. Xam naa ni ko sëñ Jili waxe woon moom danaa lott ci wax ko noonu, waaye kon sëñ bi nga xamee ko noonu. Ginnaaw bi nee na mi ngi sant waa daayira bi, ndax wax dëgg yàlla moom it taxawu nañ ko lool. Kon mi ngi leen di sant ñoom ñépp, di leen ñaanal saa borom kàtt na leen ba fépp fu ñu àgg bëgg àgg ci liggéeyal sëñ bi ñu àgg fa ci barke sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant ñi fi teew ñépp, Mbokk taalibe yépp, bàyyiwuñu kenn, police, ñi yor caméraman yeeg micro yeeg ñëpp, ñu ngi leen di sant. Am na sëñ bu fi wax léegi nag boo xam ne nii moom liñ moom daanaka waxaale nañu, muy sëñ bii toog nii, damay fàtte tur bi. Waaw, moo ngoog. Waaw, moom liñ fi bëggoon a wax lépp wax na ko, waaye daal sëñ Jiili daal nee na mi ngi sant ñépp, di gërëm ñépp, di ñaan ñu fekk ko ay ati ati at, te loo fi waay def bu ëllëgee mu mën lu ko ëpp fuuf ci barke sëñ Tuubaa. Sëñ liggéeyal suñ borom moom, boo defee benn mu fay la fukk. Kon nag lu ci waaye def rek, yàlla na ko saa borom fulal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam naa dañoo góorgóorlu rek, waaye lii sax maanaam mënewuñ ko lool, waaye nag loolu mënta ñàkk moo tax. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sëriñ Seexuna, macha Allah, lii mëntoon a ñàkk. Kaddu yi day mel ni gàtt na waaye bari na lool. Ñu ngi lay ñaanal bu baax, su borom guddal sa fan te wéral la, defal la tawfiix bu baax a baax.
Daa am lu ma fàtte nag, moo loo xam ne moo waroon a jiitu, mooy sant sëñ Jili. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla sant nañ ci moom lool, ndax xam nañ ne ni mu nekk fii bëgg nañ ci lool. Maanaam ku jóge foofu boo ñëwee rek, buñ la gisee ngay mbokkum sëñ Jili, ñoo xam ne mbokkum sëñ Jili nga, dañ lay jox cër boo xam ne nii ni fi nekk moo ko waral. Kon lekkin wi sant nañ ci bu baax a baax. Waa Touba, kilifa yi nekk ya fa nekk it, ñi ngi koy dégg di ci sant bu baax a baax. Yóbbante woon nañ may ne boo bu ñëwee nañ ma wax, naa leen waxal mbooloo mi ne sëñ Jili ñu ngi koy sant bu baax. Mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo ko teeru fii, di ko gunge fii ci xaay ci Touba, ci Caaro it, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax taxawul nañ na ko. Wax dëgg Yàlla, jërëjëf, sant nañ ci moom lool bu baax a baax a baax. Jàmbaar la lool, barakallah, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Seexuna, sëñ Jili Mbàkke Balla, jërëjëf. Waaw, moom sëñ Jili moom jikkoy sëriñ la yor, moom dafa jaboote ñëpp. Wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk ci caaro yi mën naa ne summi na dàllam sa buntu kër. Te it mënoon naa diis ni ñëpp, waaye nag yarub sëñ Saliou moom mat rek, diis moom diig rek. Te sëriñ bi tubarkàlla woyof na, jàpp na taalibe yi, kenn ku nekk mu wàcce la sa wàccuwaay. Lu waaye xewle, loo ko yolomal yolomal, du tee boo gëstoo gis ko. Te ni ma ko waxee rek, sëtub sëñ Tuubaa la. Waykat boo xoon jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangar ya, jaan jum ci doon bu la màttee boo ko luggut mu ray la. Ko xeeb jigéeni Bamba doo am Yàlla. Daa mel noonu la, tubarkalla. Waaw kay, kon ñu nit ñoo ngi leen di xamal ni sant nañ ko bu baax, di koy ñaanal itam, ndax wax dëgg Yàlla jàmbaar la, ci sëriñ bi rekk la nekk. Ndax nit ñi nag ay murid lañ, Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. Te kenn ku nekk ci ñun ni suñuy tànk di lemoo, suñuy xel lemoowut noonu. Ay xel lañ yor di xalaat, yor ay bët di gis. Ku ñu wan Sëñ Tuubaa ñu ànd ak yow ci Sëñ Tuubaa, ku yor leneen ñu balaak sa leneen. Ci sëriñ bi rek lañ nekk. Ku ne ci leneen nga ne ci leneen, waaye képp ku ñuy àndal ci sëriñ bi rek la ñuy ànd ak yow. Kum man di doon it, bu ñu gisatu ci yow ci sëñ bi am fulla ju toll ni sol suñuy dàll jëm feneen. Kon ñu ngi leen di seedeel ni caare yépp ñu ngi koy sant te di koy ñaanal taxawaay bi gën a yàgg lool te bis bi gën a yaatu lool, barkeb Sëñ Tuubaa. Di sant bu baax soxna Astou Fall. Muy gàngee. Waaw kay, moo indi nga xam ne bi ñu ko séenee, tubarkalla, kaamil ci biir ak yeneen ñu ko seen sëñ Abo sax ko doon tooñ naan ko ak takk nga jëm, dangaa jum, waaye ndeke peñe bi ay xeeti parfum yu seer ci ne ak ay kaamil ak yu demee noonu. Tubarkalla, ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Waa Saadatul Abraar, ñoom ñi nga xam ne ñoo ngi koy ruqubee yor meew meeg kafe geeg was bi, nga xam ne ku nar a dajantu rek ñoo am nañ def ak yow, ñu ngi leen di. Bu ko defee kon dañuy jox sëñ Fallou kàddu gi mu ñëw ci li fi ñëpp jaarale rek, waaye sëñ Jiili nag di leen delloo cant ak i gërëm, te xam ni bu ko jaaralee ci làmmiñu Seex Fallu mi dina jote sëkk. Sëñ Fallu, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah maratan uxra. Ñoo ngi jéglu bu baax. Xam naa mel na ni lii moo ko tuddee am nattu sax, waaye ak cant laa koy tuddee, ndax boo ganee jamono ganee ko ci sëriñ bi, di ci góorgóorlu ba ñu dem ba ci ku sant Mbàkke di la jox kàddoom, nga war a sant Yàlla rek pour nattu, ndax dañuy wax ni wax waxaat lu bari wax, waaye am loo war a wax rek la. Ci kàddu Sëñ Abdou Khadir Jiili, mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, di ko tàmbalee ci bokki boppam yi, muy mbokkam yi, muy mbokk maam mbokkam yi jógee Tuuba, muy sang yi ak soxna yi. Sëñ Abdou Khadir mi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax bu Sëñ Abdou Khadir woote woon lii, woon ci ñun ndongo yi ak taalibe yi ak dëkkandoo yi, ñu ñëw te gisuñu benn mbokkam, nuyoo dawuñu ak benn mbokkam, dina am lu xaw a des ci sunu xol, ndax lu baax lu baax baax tàmbale ko fa war a tàmbale moo gën. Waaye sunu xel dal na, sunu xol set na, ndax amul benn at bu fi ñëw ci bis bii te du ne kii ñoo bokk lii, kii ñoo bokk lii, kii ñoo bokk lii, ci sang yi ak ci soxna yi. Te loolu dañoo xamal ni fu mu nekk kon ndigal moo fa bàyyi. Te sëriñ bi daf noo jàngale laa taf'alu shay'an bi ghayri izni fal isnu sartun fi qabuli saani. Maanaam jëf ju mën ni doon, sart ba lay tax mu nangu mooy ndigal la. Kon danay gis ni sëñ Abdou Khadir ci ndigal la nekk. Mu ngi sant mbokk yëpp, ndax Tuubaa jigewul, jotit amul, jamono xat na, waaye la tax mu jóg, la tax ñu jóg ñëw, bu nekkoon ci loo xam ne du seen ndigal, ëppale wu leen dara ci Sëriñ Tuubaa, dañu am fayda ju toll ni toog nekk ci lañ war a nekk. Waaye gunge gii ngeen ko gunge, wétli gi ngeen ko wétli, ñun ñi ñu dëkkal fii ci Ndakaaru, sunu xol set na ci. Dana am itam lu mu nu jural, mooy des na ko gën a téye, ndax dañuy xam ne téye na ay bokkam te ay bokkam téye nañ ko. Jërëjëf, jërë ngeen jëf. Sëriñ Abdou Khadir mi ngi sant bu baax monsieur le maire bu baax a baax, Babou Ndoye, ndax mooy magu Mbay Seen mii, te taxawaay bi benn taxawaay mësta manqué. Da daan taxaw taxaw bu rafet, di jëf-jëf ju rëy, te jëmmi Sëriñ Tuubaa ak dëkkandoo tax. Kon nekk di liggéeyal sa askan ba yàgg askan wa noppal la, jël loola jox ko keneen, lu tax mukk ñu fàtt la. Sëñ Abdou Khadir mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal, mi ngi lay ñaanal nii nga xamante ni jox nga liggéeyu sa rakk ji te ak jéppi te amu ci. Yàlla na suñu borom saxala lool ba kenn bu mu la jéppi ci lenn. Sëñ Abdou Khadir mi ngi la ko ñaanal. Di sant bu baax ki nga xam ne mooy maire actuel di Sëriñ Mbaye Sène nii. Ni ñu ko waxee woon léegi rek, gone la Te ay mag la jiite. Gone la te lu diis la yenu. Ab dëkk la yenu. Ab arrondissement la yenu. Ku dox ci dëkk bi di nga xam ni fekk na fi ay liggéey, waaye li war a liggéey bari na. Loola nag lay tax mu mën koo liggéey mooy ñu jàppale ko. Jàppale gi mooy ñu ñaanal ko. Te ñaan gi ñun ñii kat yaakaarul ci suñu bopp, Sëñ Abdou Khadre yow lañ ci yaakaar. Kon na nga ko ñaanal. Waaye Mbay, na nga xam ni sëriñ bi mi ngi lay sant, ndax délégation bi nga àndal koo ci yabaloon mu doy, ndax ñun ñëpp xamante nañu doomi Caaro yi lañu, te Caaro yi yaatu, xamante nañu bu baax. Kenn ku ne am na loo doon ci dëkk bi, am na lu fi sa waajur doonal. Kon bu ñu àndee ak yow nga nuyoo leen ak délégation boobu, nañ xam ni bis bi fonk. Kon Sëñ Abdou Khadre mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal. Na nga xam ne nag koo fi gis rek am na ku mu gëm wala am na lu mu gëm. Soo ko jàppalee lu mu gëm wala kam gëm rek, yow jëratul ngay yóotu kooka, am nga ko ba noppi. Fii turuxu suufi yëpp, suufi yi yëpp ngi fi, turuxu suufi yëpp mi ngi fi, maanaam tarix yëpp ngi fi. Kenn ku ci ne it yemale woo dara ak la nga gëm. Kon na nga xam ne nii ngay doxee rek noonu la, nañ ci taxaw te sax. Koo ci téye kilifa rek téye nga ko, te koo ci téye rek loo bëgg mën a jag yow. Kon Sëñ Abdou Khadre mi ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaan. Cëfoo bis bi, xeeboo Sëñ Abdou Khadre, xeeboo ay mbokkam, waaye xeeboo itam waa dëkk bi. Yàlla na la Yàlla taxaw te sàmm la. Projet yi ngeen teg, li ngeen naal bëgg ko liggéey, Yàlla na sotti ci suñu kanam te Yàlla ngeen ko sottal bi barakati Seex Xaadim. Sëñ Abdou Khadre mi ngi sant bu baax dëkk bi yëpp. Dëkk bi nag bàyyiwuñu kenn. Dama koy tàmbalee ci waa kër Asba bi, waa kër Baye Modou Lo, waa Càmbeen ak mboolem dëkk bi, ak waa Ñangeen ak waa kër yaa attakan. Ndax sëriñ Seex Mbàkke Jóob mii mu tudde bis bi, sëñ Seexuna leeral na li tax mu tudde ko. Waaye Sëñ Abdou Khadre nee na nañu xam ni nu dëkk bi daan jàpp ci bis bi, ren jii dafa raw. Rawatina nag sëñ Seex Mbàkke Jóob mii mu tudde, Yàlla na Yàlla dolli ko ngërëmul sëñ Tuubaa ci moom, te gën ko maraleeg turandoom ba sëñ Seex Ahmadu Mbàkke Gaynde Fatma. Nee na mbokk mi kenn disul, lépp lu ñu yor andi nañ ko ci bis bi, tàmbalee ko ci yaata ak soxna Kalmi ak ay rakam. Nit nag su fekkente ni ànd naa waajuram, ànd ak ay rakam ak i mbokkam ak i dëkkandoom, ñëw taxaw taxawaay boobu, benn taxawaay taxaw yeesul benn taxawaay. Kon nañu xam ne Sëñ Abdou Khadre sant na leen, gërëm na leen, mi ngi leen di ñaanal. Yàlla na sunu borom dolli leen tawféex bi barakat Seex Xaadim. Mi ngi sant bu baax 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 daayira yëpp, muy daayira yi nekk Caaro yëpp. Kon bàyyiwuma murit, bàyyiwuma xaadir, bàyyiwuma tijaan, bàyyiwuma ñaseen, bàyyiwuma laayeen. Sëñ Abdou Khadre, Sëriñ Tuubaa dafa waxoon sama daf ni: "Falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allah." Loolu la sëriñ bi waxoon. Mu ni bu leen ne noonoo mukk képp koo xam ne làmmiñam mi ngi génne laa ilaha illallah, baat bi. Sëriñ Tuubaa neen bu leen ko noonoo. Yow dafa mel ni dégg nga bay boobu, ndax yaa ngi jëf ci bay yooyu, yaa ngi koy doxal, yaa ngi koy firi, te loolu rek la Sëriñ Tuubaa soxla jël. Bi muy wax: "Wa hab lanaa durriyatan tudim al amala saaliha yaa qadim, surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabi Mustafa tajtahidu." Bu ngeen melul la nii, ñun ñu seeti ñeneen rek. Ndax nag ay doomi daara lañu, ay murid lañu, ginnaaw ban doone jullit ba noppi, waaye ginnaaw ban doone nit ba noppi. Xam nañ fi ñu jëm, xam nañ lan fa yeggale, xam nañ yoon war a jaar. Kon suñ nee dox leen ci suñ kanam, da ngeen nu caa doy képp, waaye man nañoo demal suñ bopp. Waaye nag yoon murid moo baaxul demal sa bopp. Kon na ngeen xam ne yoon wii ngeen jaar, ñu topp seen ginnaaw, Sëriñ Tuubaa rek lañ ci gis.
Loolu noo nga la koy seereel di la xamal te seereel mbokk yi ni yaa ngi ci yoon wa anna haazaa siraatii mustaqiiman fattabi'uuhu wa laa tattabi'u subula. Ci loolu rek nga ne. Kon noo ngi ci seen ginnaaw. Dëkk bi ak daayira yi, na ngeen xam ne Sëñ Abdou Khadre sant na leen, gërëm na leen, ñu ngi leen di ñaan muy fu ab daayira nekk. Ndax daayira yëpp taxaw nañu taxawaay ba ñu war a taxaw. Kenn ku nekk jël benn commission téye ko, dox ca lam ca war a dox ba dara manqué wul. Kon Sëñ Abdou Khadre ngi leen di sant, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla nañ ko yàgg a teewe. Di sant bu baax nag, di sant bu baax, di sant bu baax sëñ mu Pape Modou Gueye jëwriñ. Pape Modou Gueye fokk ñu tudd ko. Donte buñ tuddee Muxaddamaat duggaale na ci biir, buñ tuddee Caare duggaale na ci biir, buñ tuddee dëkkandoo yi duggaale na ci biir. Waaye dafa doon koo xamante ni buy téye Sëñ Abdou Khadre, booba nag Sëñ Abdou Khadre mënulul boppam lu bari. Taxawu ko ci fànn yëpp, ci alalam, ci xelam, ci jige ko, ci wétali ko, ci doon waxtandoo. Ba fi mu ne nii, tey jii la gën a taxaw Sëñ Abdou Khadre. Tey xëy na sax fa mu dëkke sore na léegi. Kon Ba Muudu, sëñ baa ngi lay sant di la gërëm, mais dong yaa ngi lay sant di la gërëm. Ñu ngi lay ñaan Yàlla nga yegg ni aw yoon, Yàlla boo am menn dog bi barakat Seex Xaadim. Noo ngi sant bu baax jàngkat yi, di sant bu baax conférencier yi. Ñun xam na ni ab daayira buy jàng lu bokkul ak sëriñ buy jàng. Ginnaaw sëriñ bi dañ ko war a jox addiya, deesu ko laaj addiya. Ab sëriñ moom jox lañ ci xam. Kon Sëñ Abdou Khadre li mu war a di sëq ak jàngkat yi xam na ko, xam na ni doxewul noonu, ndax yéen, yéen a ko doxlawul foofu, muy yéen conférencier yi, yéen jàngkat yi. Kon xam ne Sëriñ Tuubaa ngeen ko wuy see, ndax ci la leen woo. Nee na mi ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen ci ñaan. Di sant bu baax, di gërëm sëñ Mursi. Sëñ Mursi lii moo ko waral, ndax magam la sëñ Abdou Khadir mi am lante woon ca Tëngéej. Ñu nekk fa nekk lu rafet, muy jóge fii di dem ca moom, di fa fekk sëñ Abdou Khadir. Ba yàgg mu ànd ak sëñ Abdou Khadir ci kóllëre bu yàgg gi ñëw fii. Fii nekk na kër Aas ba gi 12 at di bokk ak Mursi mii néeg. Xëy na samp kër moo leen tàggale ci am néeg. Loolu nag ku la ko defal ba noppi bis bii tey jii la gën a jàpp, dafa ngay da ngay defee tey jii rek la Mursi xam sëñ bi. Kon Mursi, sëñ baa ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal. Di sant nag bokki boppam yi, di bàjjanam yi, di soxna Mbeen Mbàkke bintu sëriñ Habibu ibnu sëriñ Mandumbe. Soxna Mbeen ab taxawaay mi yeesul benn taxawaay. Uuf na mbooleem jullit yi ci Caaro, uuf na mbooleem murid yi ci Caaro, uuf na mbooleem dëkkandoo yi. Kenn ku ci ne am na teraanga ju sëñ soxna Mbeen séq ak yow joo xam ne jàpp nga ni soxna Mbeen yow képp la féete, te fekk ni mu la koy defalee noonu la koy defalee ñëpp, te Sëriñ Tuubaa tax ak sëñ Mandumbe. Kon soxna Mbeen, sëriñ baa ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaan. Cantu daayira yi nag duñ tudd benn daayira, benn rek lañ ciy tudd, daayira yi dugg ji muy Moukhaddamatoul Amdah. Duñ tudd beneen daayira, ñëpp tàbbi nañ ci Moukhaddamatoul Amdah. Ndax fii lu fi mën di xew, ngont lañ ko jëkk a def fii, ñu jàng fii Jazbul Xuloob, mawlud ko. Loolu fàtte wuñ ko, Moukhaddamatoul ko taxaw, ñoo ko doon organisé ba bisu tey bii seen loxo génnul ci bis bi. Kon bu ñu tuddee Moukhaddamatoul rek tudd na daayira yëpp. Sëriñ Bamba Ñang, yaa ngi mboolem ñi bokk Moukhaddamatoul ak sëriñ Moustapha Sow ak soxna Binta Ñang, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Sëriñ Abdou Khadir mi ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaan. Ñu ngi ñaan Sëriñ Tuubaa defal leen tawfeex ci barke sëriñ. Waa police ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax itam li sëriñ Seexuna wax dëgg la, lu mel ni bu amee ngeen taxaw te ngeen yor sunu kaaraange, te loolu moo leen bàyyi ci fa ngeen di nekk. Bu ngeen ñëwee taxawu, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Sëriñ Abdou Khadir mi ngi leen di sant di leen gërëm. Nee na képp koo xamante ni nekk nga homme de loi ñëw fi, bu déwénee Yàlla na nga yokk ci grade, Yàlla na suñu borom aar sàmm la te taxawu la bi barakat Seex Xaadim. Mel na ni dama bëggoon a tënk, waaye tënk daf ma xaw a jafe, ndax bis bi xaw naa guddi tuuti, te Sëriñ Saliou boo ngi toog. Waaye Sëriñ Abdou Khadir, lu ci manqué ñun ñii rek la. Suñu sañoon loon wax loo mu mat, ndax dañuy xam ni ku mat lañuy waxal. Yàlla na la Sëriñ Tuubaa dimbali. Nan ko ñaanal bu baax. Sunu sëriñ bu tedd bii dafa wax lu rafet, daf ne ñu ngi koy sant. Te it Sëriñ bi mas naa wax diw na nga def, mun ko maa ngi sant, mun ko yow ku la sant. Lu mat a bàyyi xel ngi noonu. Diw na nga def, mun ko maa ngi sant, mun ko yow ku la sant. Sant baax na, la in sakartum la azidannakum. Waaye nag def lu ñu lay sant am na solo. Gis nga bu ñu la santoon, gërëm la, ñaanal, te sa bokk yi santuñu la, gërëmu la, ñaanul. Sëriñ maa ngi jégalu ci joxoñ bi, waaye su boobaa nag du la jariñ lu bari. Ndokk bi sunu cant tegoo ci kaw sa cant, cant say mag ak say kilifa. Ñoom it seen cant tegu ci cantuk sëriñ Seex mi seen wayjur, waaye tegu ci cantuk sëriñ Saaliw nin lay joxoon. Yàlla nay sa njëgilaay, yàlla nay sa muur, yàlla nay sa wërsëg, yàlla na ko bokk bokk yëpp. Sëriñ Xaadim, maa ngi jégal bu baax, ngeen jégal bu baax. Xam naa wax waxaat moom dina xaw a doy waar lool, waaye di ngeen xam ne rek seenu njaam laa, seenu laa, seenu taayib rek laa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Lépp mat na de, Alaaji Fallu. Jot na sëkk de, mat na sëkk, rafet na.
Jërëjëf. Sëñ Fallou, dégg nañ lool, mat na sëkk itam.
Waaw.
Kon xam naa tubarkàlla rek, xol yëpp sedd na. Dañuy sant ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal, di wax ni kon liggéey bi day wéy. Di nuyu bu baax waa daayira Touba Xelkom, di wax commencement.